Sama gars yi, présentation, présentation, combat spécial de la soirée, présentation, waaw, présentation mi ngi noonu. Jëlal Doomu Dangu, Doomu Dangu from Rufisque, moom ngay am noonu, école de Songane Gueye. Ndeysaan, mi ngi noonu, son adversaire du jour, Jordan, Jordan bu Sébikotane, Jordan bu Pikine Guinaw Rail. Présentation, combat spécial de la soirée, tey le dimanche 15 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Mohamed Diallo, à la tête de la structure Mo Gates Events, moom moo organisé. Doomu Dangu, Doomu Dangu. Waaw, comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, présentation, présentation, combat spécial de la soirée. Le combat spécial de la soirée mi ngi opposé Doomu Dangu bu Rufisque Tëngéej. Ndeysaan, mi ngi noonu, le gaucher magique, moom ngay am noonu, mi ngi cëppi cëppi. Doomu Dangu moom ngay am noonu, moom ngay am noonu, mi ngi cëppi cëppi, Doomu Dangu. Waaye son adversaire du jour, Jordan, mi ngi taxaw très serein, moom tamit mi ngi taxaw très serein. Waaw, présenté nañ leen, loolu leer na, présentation bi mat na, présentation bi mat na. Li des mooy arbitre bi sifflé, génn seen diggante. Waaw, loolu leer na, leer na. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Doomu Dangu, Doomu Dangu Songane Gueye face à Jordan, Jordan écurie Xam Sa Cosaan. Waaw, booboy combat spécial de la soirée, booboy combat spécial de la soirée, Doomu Dangu face à Jordan. Kii di Doomu Dangu mi ngi jóge Tëngéej, école de Songane Gueye. Jordan jóge Sébikotane, Pikine, écurie Xam Sa Cosaan. Waaw, Doomu Dangu face à Jordan, combat bi dem na. Kii di Doomu Dangu, Baye Mandiaye moo ko toogal 16, waaye kii di Jordan, coach moo ko toogal 16. Combat bi dem na, boobay combat spécial de la soirée. Buñ ci jógee ci grand combat bi lañ jëm, buñ ci jógee ci grand combat bi lañ jëm, bu ñu fi jógee ci grand combat bi lañ jëm, bu ñu fi jógee ci grand combat bi lañ jëm. Jordan, Doomu Dangu, Jordan, Doomu Dangu. Doomu Dangu face à Jordan. Waaw, comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, tey le dimanche 15 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Mohamed Diallo, à la tête de la structure Mo Gates Events, moom moo organisé. Doomu Dangu face à Jordan, attention, essence de coup. Jordan jëli na ko, jëli na ko, fàqet na ko, fàqet na ko, fàqet na ko. Attention, attention, Doomu Dangu, Jordan jekku na ko, Jordan jekku na ko. Attention, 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 ñu ngi bëre. Jël am na, jël am na de, dafa mel ni jël am na, dafa mel ni jël am na, amagul de. Waaw, jóg na. Waaw, comme ni ngeen koy gisee noonu, sama gars yi, combat bi mi ngi noonu. Ah, Doomu Dangu ak kii di Jordan. Gis ngeen Jordan fi mu ko àgg, gis ngeen Jordan fi mu ko àgg, mais ñu ngi wax waxu quatre appuis, mais man gisuma quatre appuis, trois appuis moo am. Gis ngeen Doomu Dangu ni mu jogaatee, amorcé plaquage, plaqué kii di Jordan, daan ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Mi ngi noonu. Waaw, Doomu Dangu daan na ko, Doomu Dangu daan na Jordan, Doomu Dangu daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Waaw, combat bi la ñuy wane waat noonu, combat bi la ñuy wane waat noonu. La suite, Doomu Dangu, Doomu Dangu face à Jordan, mi ngi noonu. Site bi moom la ñuy wane waat noonu, site bi la ñuy wane waat noonu. Waaw, nee nañu ñoom, nee nañu bopp bi laal na suuf. Waa Pikine nee nañu bopp bi laal na suuf. Waa Pikine loolu la ñu wax, nee nañu Doomu Dangu bopp bi dafa laal suuf. Waaw, waa Pikine loolu la ñu wax, nee nañu Doomu Dangu bopp bi dafa laal suuf. Waaw, xoolal plaquage bi, xoolal plaquage bi, plaquage bi fii la ko daanee, fii la ko daanee, fii la ko daanee. Doomu Dangu fa la ko daanee, Doomu Dangu foofu la daanee Jordan, mi ngi noonu. Waaw, jël bi moom rëy na, leer na, jël bi amul benn werante. Waaye waa Pikine li ñu contesté, waa Pikine dañu contesté, nee nañu bopp bi dafa laal suuf, loolu la ñu wax.